Seen chaîne de référence Canal Actu moo wuy turam ci wàllu actualité en temps réel. Bu ngeen bëgg tey xibaar, xibaar bu wóor, xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ, ngeen di ko am en temps réel. Gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu, ay xibaar yu nu saytu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Noo ngi sant Yàlla bu baax tey julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant borom pàkk bi ñu toog di Sëriñ Baara Xuraja Mbakke, di ñaan sama borom taas ci barkeem te njaboot gi mu fi bàyyi sama borom teg ci loxo. Tey ñaanal Sëriñ Cheikh Tedd Mbakke mi nga xam ne tey moo toog toogaayu Sëriñ Baara Xuraja. Di sant Yàlla bu baax nag ci bis bi nga xam ne sunu borom boole nañ ci te may ñu pàkk tamit ñu dëkk ak Sëriñ Baara Xuraja Mbakke, dëkk ak Sëriñ Cheikh Tedd. Te ñuy wax ne nit mun naa fàggu fu mu dëkk wala mu fàggu fu mu war a tëdd, du mën a am, waaye suñu borom rek moo ko mën a defal loolu. Kon suñu borom bu ma fàggulee lii, ma dëkk ak Serigne Bara Khourédia Mbacké, dëkk ak njabootu Mamor Diarra gépp, kon loolu sant Yàlla la ci man. Kon nag bis bii day bis bu rëy ci man, di bis bu màgg ci man, ci ñun, ndax mooy sunu buntu ci Serigne Touba, mooy sunu buntu ci Serigne Mor Diarra. Kon ñun amuñu lu bis bi. Moo tax lépp loo xamante ne nii fekke nañu ko ak fu mu ñu mën a fekk ak lum ñu mën a fekke, amuñu dara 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 lu dul bis bi. Lu ñu jàppoon, lu ñu nekkoon lépp danañ ko bàyyi ba taxaw bis bi ba lépp jàppandi. Di sant sama sëriñ, Sëriñ Jili Abdou Khadre Mbacké, sama borom guddal aw fanam lool te may ko wér. Di ziare sama jëwriñ ji ngeen fekk fii, Sëriñ Abo, di lépp ci Seex Bass Abdou Khadre Mbacké, moom itam di ko ñaanal sama borom guddal aw fanam lool te may ko wér. Di rafet ci tànkam yi nga xam ne moom la dox ñëw ziare ñu ci penc mu sell mii. Di ñaan Yàlla na ko sama borom fay yiw te fay ko yool ak mbooleem koo xam ne rek bis bi teg nga fi sa tànk, ndax kilifa gu nekk tey ñëw nga tey ci kër gi ziare ñu. Kon nag loolu ñu ngi koy sant Serigne Touba, di ko sant Serigne Mor Diarra, di ko sant Serigne Bara Khourédia. Di wax daal bisu cant la, cant nag munta weesu ak cant. Bis bi daal nañu xam ne ñun ak cant lañ ko def, te ab murit nag moom munta weesu cant. Sant nañ daal ci bis bi, ci sagal gi ñu Serigne Mor Diarra sagal, sagal gi ñu Serigne Bara Khourédia sagal, ñu mën a dëkk ak moom ba ay nit ñëw tey di ñu dalal fii. Kon mënuñoo am lu ëpp loolu. Man Serigne Mor Diarra rek laa am, Serigne Bara Khourédia rek laa am, awma dara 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 lu dul borom saam. Kon bis bi bu amee, ku dagg sa itte ñëw teg sa tànk fii ci sama kër gii, na nga xam ne lu ma jàpp la, lu sori ci man la, ndax borom saam rek la am, Sëñ Mor Diarra rek la am. Kon Sëñ Abo, maa ngi lay seereel ni daal bis bi moom sant nañ ci bu baax a baax a baax, sant ci Serigne Touba bu baax a baax a baax, ndax amuñu ku dul borom saam. Kon bisu borom saam ku ñu ci fekk rek na nga xam ne moom jam nga ñu. Kon nag ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Kon bëgg ñu sànni ci kàddu, incha Allah.
Ok, salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di siyaara bu baax a baax, di sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonente bi alayhi salaatu wasalaam, di sant Sëñ Tuubaa bu baax, di ñaanal Cheikh Mamadul Muntaxa mu yàgg fi lool tànd ko wér ak mboolem taalibe ak mboolem murid yëpp ci daraje Cheikhul Khadim. Di santaat Yàlla bu baax ci sunu borom mi nga xam ne moo nu boole ci bis bu tedd bi, muy ba sopp Sëñ Mamor Jaara borom sàmm magi mag, ci doomam ju baax ju tedd jooju Sëriñ Baara Xuraja. Di bisam bi tey yow ngay lépp ci man, di lépp it ci Cheikh Amadou Bachir, ndax ñun leen rek lañ la jàppe, muy ni nga def sëriñ bi ak ni nga def dëkk bi, muy lépp loo xam ne nii lu yittee dëkk bi la, da nga ci xar sa tànk tubéy def si sa kemt kàttan. Moo tax koo gisul rek xamal ne daa jote di, waaye yow moom ñëpp nga war a gis, ndax yow moom xeebuloo kenn bisam. Te bis bi it ku fi ñëw it day barkeelu si rek, waaye bis bi yaag ñun ñëpp ñoo ci yem, ndax borom sàmm moom ku nekk xam na ne ni mu demee sëriñ bi. Kon ku fi ñëw day taas si barke rek, waaye yooyu it nag demee nañ noo xam ne nii ci bu doon ak liyet wala mu gën a sori liyet, war nañoo dagg suñu yitte ñëw fi, ñëwal fi sëriñ bi, ndax loolu lañu seq, ndax gis ne yittey sëriñ bi sa yitte la. Lépp loo dégg lu baax ci moom da nga ko siiwal, lépp loo xam ne dégg nga ko ci safaan ci moom it da nga taxaw, la nga ca man ak la nga ca war lépp da nga ko def. Kon nag ñi ngi ñaan ngeen yàgg koo taxawee te daje ca gërëmul Cheikh Mamour Diarra borom Sam, te daje ca gërëmul sëriñ bi, yàgg koo taxawee te it kër géet ñu yàgg fee ñëw at yu baree bari te sanc bi sedd guyu ba nga teg yeneen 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 ci kaw, ci Yàlla taxawu la, taxawu njaboot gi. Di siyaar mbokki taalibe yëpp, di ñaanal xalifa bi it suñ borom yàggal ko fi mu yàgg taxawu bis bi, Sëriñ Cheikh Tedd Mbacké, Yàlla na yàgg taxawu bis bi ci daraje Sëriñ Tuubaa. Di siyaare bu baax nag sama yaakaar tey ëllëg Cheikh Abdoul Bachir moom Cheikh Abdoul Khadir mi nga xam ne moo yaatu kàddu yoon wi, li ko sëriñ bi seereel bi nga xam ne murid yëpp te bëgg lu baax ñëpp seen xol sedd na ci. Kon nag Yàlla nañu suñ borom taas ci barkeb liggéeyam boobu, te lépp lu mu ci amit Yàlla na nekk asakay la mu war a am déwén ci darajey Sëriñ Tuubaa. Jërëjëf.
Ndax xel day fattu. Sëriñ Bass Abdou Khadre léeg-léeg damay wax ne ku mat a ñaanal la, ndax ñu bari ñu ngi koy séen waaye dëgg-dëgg xamuñu ko, ndax Léeg-léeg sax léeg-léeg nit ñi dañu jël dugal ko ci mbirum pouvoir ak mbirum politique, waaye dama naan ñun politiciens yi de xam nañ ni mustalaale ci politique, waaye nag ñu bari duñ xam loolu. Ndax nit bu dee liggéeyal Sëñ Tuubaa, léeg-léeg ñun ñi sax danañ jug di ko jéem a défendre, waaye léeg-léeg damay toog ba jàgg ma ne ci lan nga koy défendre? Ndax koo xam ne boo waxee Sëñ Tuubaa ko wax loo, bu noppee Sëñ Tuubaa ko noppiloo, ku koy défendre ci lan nga koy défendre? Kon ci la mu war a nekk rek la nekk. Ndax lu nit mën a juwoo ci moom ci ay kaddu, yàgg-yàgg da nga ñëwaat ci kanamam te nga xam ne li mu nekk rek mooy dëgg. Kon tamit ku mat a ñaanal la Sëñ Bass, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax, sama borom sàmm ko te guddal aw fanam te gën a wéral am xelam ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf, jërëjëf.
Seen chaîne de référence Canal Actu moo wuy turam ci wàllu actualité en temps réel. Bu ngeen bëgg tey xibaar, xibaar bu wóor, xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ, ngeen di ko am en temps réel, gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu, ay xibaar yu nu saytu.